18 Safar, brille, éclaire le monde par ta lumière sublime. Purifie les âmes par ta clémence démesurée. Sauve-nous par ta miséricorde généreuse. Vivifie nos cœurs de tes khassaïdes envoûtantes.
Ndeysaan, jërëjëf. Comme niñ ko baaxoo di waxee, ñu ngi fii kër Serif Assane Kawsara Fall. Macha Allah, ñu ñëw fekk fi Serigne Fallou Ndiagne Fall. Ba tax na loolu tamit mu nekk lu am solo, waaye tamit dañ koy jox siyaare ko, di ko jox wàccuwaayam, te wax rek nan lañ waajee màggal gi nga xamante ne mooy màggalu Xaadim Rasul. Ndax buñ nee màggal rek, maanaam njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall kenn mënu leen si. Yaakaar naa ñoom ñoo xàll yoon bu rëy bu yaa jëm ca pays mag ya ba ñu mën a gis si Ahmadou Bamba. Kon boog Mbacke Fall yaram, ñu ngi lay siyaare, di la jox sa wàccuwaay bu la suñu borom jox, di la wax ne ñu ngi tuub ci kàddu yi, di jéggalu bu baax a baax Fall, di la nuyu bu baax a baax, di la siyaare ci sa barke maam.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di siyaar bu baax, Kawsara Fall Média, di leen ñaanal ci barkeb Cheikh Chérif Assane, barkeb Sëñ Amdi Xadi, barkeb Sëñ Fallu mi sama borom buur Yàlla dolli ci ay may, dolli ci ak yëkkatiku bu fu ngeen yéene yegg rek, suñu borom kawel njort loola. Ndax kër gi moom yaatu na te Kawsara la, lu ci waay yéenee def rek moom sëriñ bi nga ko defal. Ndax pas-pasu li waral lii du dara lu di yaatal liggéeyub sëriñ bi, ak it maanaam fu njabootu sëriñ bi nekk, ni ko kër yëpp amee ban ràññee leen ci lu baax, ñu fas yéene xëccanoo jëm ci lu jëm ci kanam. Li ngeen def moom ngeen ko defal. Jëwriñ Assane Sylla ak murit bi ma àndal, sëñ baa ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla, ndax li ngeen def moom ngeen ko defal. Ndax jëwriñam di sëñ Amdi Xadi moo yor kër gi, yor kàddu gi, yor njaboot gi, yilif ñëpp, moom muy topp jëwriñ ci biir. Kon li ngeen def ni moom ngeen ko defal, ndax lépp lu yaatal kër Serif Assane wala mu yëkkati kër Serif Assane, loola kat ndamul sëriñ bi la. Te it loo xamante ni lu baax la moom, kenn ku nekk xaj na ci, ndax sëñ Assane moom bootoon nañ ñëpp, jaboote woon nañ ñëpp, te it làmb na ñëpp. Loolee nga xam ne nag moom ngeen yéene ci Kawsara Fall ji, Yàlla na ci borom teg loxo boo fi kër yëpp yegg ci lu mel nii, sun borom def ngeen jiitu ca. Ndax liggéey bi wérul lu dul yaatal liggéeyu sëriñ bi rek, ndax njaboot gi moom fenn fu ci nekk, fu ci waay ne njabootu Serif Assane la. Kon bu ñu jógee di defal ab télé mbaa ak jotlikaayu xibaar tudde ko Kawsara, kon sëriñ moom da ciy sant bu baax. Ma ngi leen di ñaanal ginnaaw bi mu ñaanalee jëwriñam yi nekk ci kanamam, sun borom yàggal leen fi. Ñun ñi it ñuy wëlbatikuwaat di ko ñaanal moom mii, sa borom dolli ko fee bàyyi, muy sëñ Fall Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall. Njabootu Serif Assane gi yaatu na, waaye comme tànn ngeen ci jotaay bi ñëw fi, wax dëgg Yàlla xolam sedd na guy. Yàlla nañ sa borom def barke. Wax ji nag lu ci dëng ci ku ko solo la, waaye sëñ moom matal na lépp. Ñoo ngi ñaan daal kër gi li ci sëñ bi yéene daal amul lu dul Kawsara, ab taaram ak yokkoom ak léppam génnul Serif Assane, moo di sëriñam, mooy yaakaaram. Kon bu ngeen jógee wëlbatikuwaat ñëwaat di liggéey, li ngeen di def moom ngeen ko defal. Kon sant na leen bu baax, gërëm na leen, ñoo ngi jégaluwaat bu baax a baax a baax a baax. Baax na, jërëjëf.
Kooku di soldaaru Sëriñ Fallou Fall mu Serif Assane Fall, di wax rek, di wax Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla bàyyi ko suñu kanam, ndax gis nañ ne ni mu taxawee ki nga xamante ne moom mooy sëñ Amdi Khady Fall, nekk tamit jëwrinam di ko liggéeyal, loolu tamit mu nekk lu am solo. Kon boog Kawsara wuy na boromam, ndax Yàlla dafa ne inna axtaynaakal kawsara fasal li rabbika wanhar inna saanihaka huwal abtaru. Kon loolu yaakaar naa ci lañ ne. Kon boog Yàlla nañ bokk ci naan ci ñuy naan, te gëm am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Jërëjëf Fall, ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, di sant bu baax rek. Waaw, moom daanaka xanaa di doolee sant bu baax rek. Waaw, maam daanaka li ma ci waroon wax, Fall mi wax na ko. Ndax sama doom, sama turandoo, sama lépp. Te li may wax ci rajo sax bëriwul man.
Wallaay dëgg la.
Daanaka lu ñëw rek dama koy jot lu mu wax.
Wallaay Fall.
Waaye nag xanaa de lii ngeen def nii, Xanaa di leen ci sant, te di leen ci gërëm, te di leen ñaanal.
Wallaay Fall.
Li ngeen ci yéene ak li ngeen ci bëgg, Yàlla defal leen ko.
Amiin Fall.
Bis bi nag moom mooy suñu bis, muy bisu Sëñ Tuubaa.
Wallaay ndeysaan Fall.
Mooy suñu bis, mooy suñu lépp.
Wallaay Fall.
Kon nag lépp lu ci waay def rek, ak lépp lu ci waay yéene rek, lu ci waay bëgg rek, Yàlla nga dajeeg loolee. Te li ci sëñ bi gën a bëgg nag mooy di nam ko bëgg a defee rek, lépp ñu defee ko ci yar ak teggin ak taalibe.
Wallaay ndeysaan Fall.
Waaw, def ci la nga war a def, te wax ci la nga war a def, te jëf ci la nga ci war a jëf.
Wallaay Fall.
Yàlla na Yàlla yokk kàttan yi ba liñ ci yéene ak liñ ci bëgg lépp, ñoo ak njaboot gi ñëpp, Yàlla nañ suñu borom barkeel bu baax.
Amiin yaa rabbal.
Sant nañ nag ñëpp, gërëm ñëpp nag. Maa ngi jéggul nag baax ndax wax sax bëriwul, waaye noonu rek la.
Macha Allah.
Waaw, di leen ñaanal nag yéen ñii. Si la mi wat ndeysaan dafa maa bëgg lool, fu ma dégg am jàmm rek da ñëw ba ci man. Kon ñu ngi sant bu baax te di ko ñaanal bu baax a baax. Yàlla na aju yi faj ànd, Yàlla nañ ko yàgg a def.
Amiin Fall.
Ni ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Muntaxa bëggee. Yàlla nañ dajeeg loolu.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ndax nee na nañu jàng kaamil yi, di jàng xasaayid yi, di tudd Yàlla, te ànd ak yar ak teggin ak taalibe. Noonu la ko Sëñ Tuubaa bëggee. Te loolu tax ñu mën cee jëriñu. Kon nag Yàlla nañ dajeeg ngërëm loola. Barke Sëñ Tuubaa ak Seex sant naa leen, gërëm leen baax.
Jërëjëf Fall. Mi ngi doon ñu tàllal loxo yi. Amiin yaa rabbal alamin. Allahumma amiin yaa rabbal alamin. Amiin.
Ô 18 Safar, brille, éclaire le monde par ta lumière sublime. Purifie les âmes par ta clémence démesurée. Sauve-nous par ta miséricorde généreuse. Vivifie nos cœurs de tes khassaïdes envoûtantes.